Yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Karim Meïssa Wade mi buuboo ni déebam ki déebaa déebam, dajale woon ay dëba samu roñoo ni kalma njangaanam, gàddaay dem Qatar toog fa baadu gàddaay ga dafay bëgg a jeex. Laaj la bu journal Enquête xëy samp ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi xamal ñu ne ay avocat moom Karim Wade wax nañu ne droit civil am yi ñu ko xañoon ndax daan bu ko justice sub Sénégal daanoon ci coowal bien mal ak i di teranga ju lewul, daan yooyee ginnaaw 5 at àpp ba mat na, Karim Wade jotaat na ci droit am. Pape Sayer Gueye bu Parti démocratique Sénégal di ko wëral ci journal bi bay xam le ne ñoo ngi ci liggéey ngir waajal ak dellu sem. Lii ñuul ci dellu si gi rek, Enquête dina kay nee nañu moo di bu weesoo 5 at yi ñu ko daanoon te mu matal ko, mooy 100 milliards ak 38 yi ñu ko alamaanoon te ba léegi fayeegu ko. Journal Le Témoin nañu ay avocat moom Karim Wade nee nañu seenu client di Karim Wade jotaat na ci ay sañ-sañam di droit mi ñu ko xañoon ngir mu mën a falu baa mu fale ci réew mi. 5 at la ñu ko daanoon, pen ba jeex na keroog 21 ci weeru août 2020. Vox Populi moom it xëy xibaar bi ak kàddu yu mu nangoo ci avocat Karim Wade yi ci xëtamu njëkk, mu di Karim Wade mi ñu daanoon ci coowal bien mal acquis di teranga ji lewul ji ñu ko doon toppee, 5 ati kaso ya ñu ko ca daanoon jeex na. Li mu bëgg moom doomi lay Wade ji, Vox nee nañu moo di ñu bindaat ko ci liste électorale yi bu nuppi ab layom di procès ñu càmbaraat ko, ndax dina mën a dellu see noonee ci dëkk bi moom Karim Wade. Vox Populi nañu looloy coow li, ndax coowal 100 milliards ak 38 yi mu war a fay ne alamaan loolee lijjanteegu ko, te bu ko fayul mi ngi ci contrainte par corps ba léegi, maanaam su fayul alamaan ji bés bu ne cëpp ci réew mi kaso la jëm ba keroog mu koy fay. La Tribune bind ne Karim Wade delluwaat na ca xeex ba ngir mën a fale ba falu dara ci réew mi ngir waajal wotey présidentielle yi ñuy séntu ci Sénégal 2024. Iba Barry Camara di professeur ci wàllu droit pénal di ñu wax ci la Sénégal ne ak fi mbir yi toll nii Karim Wade mënut a bokk ci benn élection. Las jàpp ne ay awakam ñoo ko bëgg a dekkalaat moom Karim. Sour soi mel ne ko naan ko ñoo ngi bëgg a dekkal ab ragal nag ne Karim Wade atum 2016 ci la gëjoon ci réew mi, gàddaay dem réewum Qatar toog fa, àpp ba ko fa téye woon jeex na, daanaka def na weer, 21 ci weeru ut gi ñu génn ca la jeex. Boobee ba léegi Karim Wade ma nga toog Qatar tal toogee tànkam. Journal bi gis ne ñàkk courage politique moo ko téye ci àll bi, te bu bëggee yóotu dara ci réew mi il faut que dafay am fitu ñibbisi ci réew mi, ñàkkante kook ñi jiite réew mi. L'Observateur di ñu jàngatal ñibbisi Karim Wade gi mu jàpp ne lu ñu nas la, maanaam lu ñu programmé la. Ay awakaam nee nañu li ko tere woon a mën a falu ak di fale di ay droit civique am jotaat na ci. L'Observateur nañu wax ji moo di tey ji bés bu jëloon décision dellusiwaat ci réew mi ngir ne dafay bokk ci wote présidentielle yi ñuy séntu ci réew mi 2024, bu booba moom Karim Wade ak ban appareil politique la cay demee. Bu ñu dem nañu taxaw tuuti ci journal L'Observateur. Woppi coronavirus ji ak li mu yàq ci réew mi, journal bi nee nañu jéggi na dayoo. ANSD di Agence nationale statistique ak démographique def nañu gëstu bu wane ne 100 kër yoo jël ci réew mi, 85 yi, maanaam 85% yi seen am-am dafa wàññeeku ci jamonoy coronavirus bi. Libération ne ko yamu ca, ndax ci 100 borom kër yoo jël ci réew mi lu mat 30 ci ñoom de 30% yi ñàkk nañu seenub liggéey. Mesure ak matuwaay yi état bi jëloon ngir jàppale entreprise yi, taxawu liggéeykat yi ci jamonoy coronavirus bi, yéenekaay bi nee nañu mesure yooyee ñu bare ngi koy ŋàññi. Les Échos nañu mbas mi ñi mu lottal ci réew mi bari na. Am na fii borom kër yoo xam ne dem nañu ba amuñu lu ñu dundee. Juróom benni kër ci 10 kër yoo jël dund nañu ko. Coronavirus bi tax nañ nit ñàkk seen liggéey. Coronavirus bi tax nañu bari seen am am wàññeeku. Am na ci sax ñoo xam ne dem nañu ba bu ñu feebaree lu ñu fajoo da leen di të ndax coronavirus bi. Ñi gën a dee dëgg ci coronavirus bi, Le Quotidien nee nañu ñoo di ñi yëngu ci wàllu tourisme. 350 milliards secteur tourisme bi ñàkk na ko, te li ko ko xañ mi ngi jugee ci coronavirus bi. Ca Saly lu mat 1137 ñàkk nañu seenub liggéey. Journal L'Info xëy jël xibaar bi yemale ci xët bu njëkk, mu di secteur tourisme bi ak li mu ñàkk ci jamonoy coronavirus bi. 350 milliards ñàkk na ko lépp rek ndax coronavirus bi ak i loraangeem. Ñi loru woon ci waame gi di sinistré yi, Soleil national mi ngi ñuy wax ne koppar yi ñu doon leen séddale, doon leen ko yónnee ngir ñu dimbandiko ko, ñu bari ci ñoom jot nañu ci. 241 yu teg 400 millions jot nañu ko séddale junniy njaboot ak 469. Te tey jii ci àllarba ji dinañu tànn lu mat 600 njaboot ak 75, séddale leen 112 yu teg 20 000.
Savon de Marseille Alphé, seen quincaillerie AAD Abdou Alima Diop, seen savon créole ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Yéene kaay yi ñu àndoon ak Mamadou Mouhamed di ko gërëm na ko noonu. Yéen ñi doon teewlu xibaar seeg RFM, bokkoon na ci ne ay xibaar avocat yu Karim Wade yi sàkku ñu daal di ko delloo lépp luy àq ak yelleefam nepp citoyen ci réew mi, mu doon aji kuy fale naam ak it aji ku nu mën a fal. Ñoom gis nañu léegi sax ma nga ca moom Karim Wade, yoon may na ko lu ni mel. Ñu ngi ko daal di wéer seen gis-gis boobee ci article L32 bu code électoral bu Sénégal. Déggoon nañ ci kenn ci avocat yi, maître Seydou Diagne. Ñu des ak PDS ba tey ak càkkutéefu groupe parlementaire bi nga xamante ni La ñu di yor ci Assemblée nationale, la ñu bëgg mooy kenn ci seen i ñooñ di député soxna Mame Diarra Fam ñu leeral mbiri agressé gi jëmee ci moom, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ne soxna si ràññee na kenn ci ñi def ñaawteef wu ni mel. Bàyyi ndëggandiku gunu ko may activiste bi étudiant Papa Abdoulaye Touré, ginnaaw bi ñu ko jàppee ci manifester yi étudiant ayu bés bi ajjuma ginnaaw ëllëg mu war a jaar ci kanamu tribunal. Avocat maître Khoureychi Baye ñaawlu tolluwaayam ci wàllu wér-gu-yaram, mu ngi xaar certificat médical bi mu ne ngir mën a àddu jëmee ci lanu njort ne daka dal ci loxoy alkaati di ak mitital, torture. Dem ak dikk bi Dakar Ziguinchor tàmbaliwaat ak bato bi di Jamboñ démb, 206 ci kiliyaan yu yàkkamti woon lool, macha Allah. Demaat gi 6 weer ngi mu taxawoon ndax mbas mi. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëmati, di leen ñaanal kenn dalu jàmm mbokk yi, di leen jox rendez-vous daan ko xonaa ak tey docteur Mamadou Dieng, mooy médecin chef région Diourbel. Dinañ waxtaan ak moom mbas mi, tolluwaay li Diourbel jàpp Mbacké ak Touba, ak wàccalu màggal geek mesures yi nga xamante ni jël nañ ko ci kaw màggaluk Cheikhul Khadim. Daañu leen demalit ci sunu région yi ak kenn ci correspondant yu RFM. Maa ngi lay ziar, Aba.
El Hadj, maa ngi lay delloo ziar. Xam naa ni bu doon yow ak yow rek du ma toog fii di wax, waaye xam nga ne man publicité yi maa ko war di lancer, donc bu damay ñëw toog di wax, gis naa ni ma ñëwee ba nuyoo da ngaa fas sa kanam. Maa ngi lay ziar, di ziar auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu ñëpp. El Hadj, fi ñu toll nii
Fan ngay liggéeyee yow?
Man Groupe Futurs Médias.
Ci rajo bi nga ne wala ci imprimerie bi?
Waaw.
Wala ci journal bi wala ci télé bi, Aba?
El Hadj.
Fooy liggéey laa bëgg.
El Hadj, yow da nga yaakaar ni man xam naa ni man Groupe Futurs Médias lay liggéey. Léegi yow heure bi may soxla, bu dee dañ ma soxla ci leneen damay dem ci loolu, mais yow heure fu mu soxla.
Ba la soxlaa da nga war a ñëw, parce que ba ngay tàmbali di dox.
Tàmbali nga El Hadj, Déggoo li Pap nga ñu wax léegi.
man maa teewoon ci mbagg yi. fii.
Booy yóotu loo xam ne mën a góoj ci jot lu ne ngay diggee.
Mais bon, bi laay wax nga dëgg.
Dëgg la. Dëgg la, mais El Hadj, suñu toll nii, yaa ngi déglu, pare nañ ci waxi Sonko ak ay affaire Bougane beeg Sonko Bougane. Léegi fi ñu toll nii ñu ngi ñuy wax waxi Karim Wade war naa ñëw, wala est-ce que amul yu gën a nekk actualité? Kii war naa ñëw, war naa poser candidature am ci loo xam ni dafa des 4 at wala 5 at pour ñu ciy wax fi ñu toll nii. Est-ce que amul lu gën a actuel loolu?
Man sama problème du liñ ci war a liñ ciy wax. Non, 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 war nañ wax ci lépp Sénégal. War nañ wax ci lépp. Waxi nii rek. Waxi nii na jaar yoon rek, na tegginu, na élégant, na doon njariñu Sénégal, mais war nañ ci wax kay. 4 ans du ñaari fan la daanaka, 4 ans du dara.
Ah, mais est-ce que ñi nekk ay Kër Massar ak ñooñu noonu?
Waaw, ñoom it ñu ngi wax ci seen i wax.
Mais tey
nañ ca wax nañ ca war a waxee, faje ko nañ ko war a fajee. Gis nga Aba, fii li ëpp solo mooy ni ñuy defee mbir yi la. Waaw, ni ñu koy defee tax na nga foog ni politique baaxul. Par exemple, am na ñu bari wax politique dafa noble ci koo xam ni day jóg di xëtër xëtër yi pour gënal nekkinu penc mi. Pendant ce temps yaa ngi toog sa kër di attaaya. Loolu koy dara gënu ko, waaye bu ñu ko defee ca nan ko war a defee. Leneen noonu, leneen noonu, métier mi noonu, animation boo ko defee ca nan ko war a defee. Loo gis rek lu ñu wax naan machine dimba voilà, machine wala rek, mais dara ayu ci.
Ah, léegi mu mat 3 jours wala 4 déggatuma ab politicien wala gisuma sax askan wi ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi wax ñi nekk ci biir ndox mi, te ba tey ñooñu ñu ngi ci biir ndox mi. Est-ce que du lu ñuy def benn fan, ñaari fan, daal di koy classe ne war a continuer? Te bu ma dégg ndox mi depuis 2012 mu ngi foofu noonu ba tey, est-ce que war ñu ko lijjanti?
Ñëpp ko war a lijjantee ndoor, c'est-à-dire que il faut ñu am taxawaayu citoyen. Nit ñi nañ am fullay di saytul seen bopp seen i mbir à la base, bañ a comme ni nga ko waxee topp ñi leen di nax. Xam nga am na ñoo xam ne ñoom comme ay jaaykat, lu gën a dox rek la ñuy jaay. Duñu toog ne dañuy jaay xar kese de. Bu tabaskee dañuy jaay xar, bu tam xaritee lu ñuy gën a jaay ginaar. Ñoo ngi màggali tey, del xool, am na ñoo xam ni ay woto la ñuy dem wuti, xanti woto yenu gaare woon daaw ak daaw jéeg la ñuy dem gaawantu jëndi pièce ci marché bi, defaraat yëpp, nit ña dem pour gagner de l'argent. Ñooñu ñoom instant bii rek moo leen arrangé, mais yow yaay xool li la arrangé, di waxtaanee li am solo ak li mat a wax, bañ kenn distraire la. Mais loolu nag c'est pas le choix de El Hadj Assane Gueye, c'est le choix de tout, ça doit être le choix de tout un chacun. Boo ko ni xamewul nag, nit ñi dañ lay tardeel ba pare Aba ne la fa ñukk dem ci leneen. Mooy li ngay dégg rek, xamoon naa diw, xàmmee tuma ko, diw amatuma numéro téléphone am, tout ça parce que da nga koo tegoon ci diw.
Da nga ko cee waaw moom ci moom ay yaakaar ak toogoon.
Voilà, mu da nga ko di ko xaar.
Donc président El Hadj ñu ngi koy xaar RTS ay 20 heures, xaw ma suba la wala ginnaaw suba, xaw ma kañ lay jàpp pour toog 20 heures wax. Am nga waaw, bu amee lu mu war a wax day dem toog RTS 20 heures wax. Donc.
Lu xew 20 heures?
Ci corona gi.
Ah bon?
War nañu cee wax.
Ah bah, tu es informé là.
Waxuma ni dafay toog tey wala suba, ma ni war naa, parce que bu amee lu mu war a wax.
Mais da nga ko dégg loolu.
20 heures RTS lay dem toog. Bu ñu ko programmé wul, xam naa li ñu programmé ko tey jii. La xewoon ca Kaolack.
De taxawal fa.
La xewoon ca Kaolack tey.
Aba, foo reere démb? Ca Amadou nga reere wala yow yaa ma gën a informé?
Waxuma la ni day génn tey wala suba.
Waaw, mais
dama ni président bu amee lu muy wax, bu amee lu mu war a wax, RTS lay génn 20 heures wax ko fa. Te xam naa ni mu ngi jàpp waajal génn RTS wax ko fa. Munul ñàkk parce que li xew ca Kaolack ak corona gi dañ ko war a wàññi ak yooyu. Damay laaj ci avant président di wax.
Man li may laajte mooy foo yëgee lii?
Yan mesure tey, yan mesure la ñu war a jël ci culture bi ak ci sport bi? Parce que fi ñu toll nii ñooñu sonn nañu lool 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 lool. Waxoon nañ ministre bi nee na dinañ ko wàññi, ñu xool salle bi naka lañ koy defee ba nit ñi mën a yem, mën faa dugg ak yooyu. Tey lan nga xalaat ni tey noonu la ñu war a def pour culture ak sport?
Dama lay delloo ca fa nga yëgee ne président war naa wax.
Ma ni président Ma ni heure bu waree wax 20 heures lay génn wax RTS, loolu ñëpp xam nañ ko.
ndax ñoo ma gën a jege.
Ma ni xam naa ni war naa génn wax ndax fi ñu toll nii war na jël ay yeneen mesure. Màggal gee ngi ñëw ak yooyu yëpp, dina génn wax, loolu moom mënul ñàkk. Ma ni waaw.
Non, c'est grave.
Léegi président bu génnee wax, xam naa ne Xam naa président bu génnee wax ci semaine bii.
yow doo animateur. Non, bu génnee wax moom.
Dégg nga am na lu ma
Le lendemain dañ lay woo ca penc ma.
El Hadj, fan la corona gi toll nii ak yan mesure la ñu war a jëlaat avant màggal gi?
Non, corona gi ñu ngi sant Yàlla. Vraiment gis nga ni mu demee. Waaw, fi mu ne nañ puus rek léegi lu tuutee ci des oto bi tàkk. Léegi ñu di tàkk, bu ñu découragé. Bien que chaque jour man nit ñi nga découragé ma. Chaque jour. Chaque jour ma ñëw, nit romb ma ak sama grand bu ma: "Ah, yow yaa ngi ci lii ba léegi."